Mën a yokk. Démb arène nationale am lu fa xewoon. Laamu ju neex, mais dañ ciy jël ñaari combat commentaire ci, parce que réew mi dañ doon xaar combat yooyu. Bu ci njëkk mooy combat Jinne bu Ndaw ak Siteu bu Ngor. Ñu ñaan waa Rési, sama élément yi. Bi boobu baax mi bi boo dama bëgg nga tegal ma combat Jinne bu Ndaw ak Siteu bu Ngor.
Tëggkat yaa ngi tëgg.
Waaw.
Ñiy wax a ngi wax, mais li ñuy may temps pour ñiy seetaan ba pare ñu doog a bëre.
Aca 18h21 minutes.
Arbitre sifflé na.
Siteu fi muy dem baaxul de.
Ah.
Waaw, fi muy dem baaxul, mën na dajeek droite foofu, baaxul ci moom.
Arbitre sifflé na. Arbitre sifflé na.
Fi muy dem baaxul moom Siteu.
Waaw, Siteu fi muy dem baaxul la.
Ñu ngi léewtoo ñoom ñaar.
Siteu bu Ngor moo leen wan ginnaaw.
Fi muy dem baaxul ah.
Waaw.
Jinne bu Ndaw ngeen jàkkaarlool, jóge Kër Massar.
Li nga wax dëgg la, da ngay bañ mu daje crochet.
Siteu fi muy dem baaxul de.
Crochet droit.
Dina xob na ko.
Dina xam na ko mu ah, mais dafa dër de tey. Siteu dafa mel ni dafa bëgg a góolu wala mu jàppi.
Waaw, mais fi muy jaar moo baaxul. Day jaar ci loxo droite am la war a dox jaar.
Gisoo ko, dafa mel ni da koy.
Da ko bëgg a jëli.
Bu jógee mu juwaat loo ko. Waaw.
Da ko bëgg a jëli.
Waaye Jinne bu Ndaw a ngi ngëp ngëp benn arrêt bu garaaw di dox wuti ko.
Mais buy dox di ñëw ci moom.
Siteu, arbitre baa ngi wax ak moom.
Loxo droite Siteu bi dafa ko war a freiner.
Lu xew? Lan moo xew? Lan moo xew? Arbitre dafa àtte, lan moo xew?
Am na lu mu gis.
Ah.
Am na lu arbitre bi gis, moom lay déclaré.
Baaraam bi lu ci ne?
Est-ce que du jaaro wala wee?
Non, jaaro fan? Jaaro ñeme na ko
wala leneen. Ah, damay xalaat rek.
Waaw.
Waaw, dafa mel ni arbitre bi loolu amul gravité, waaw.
Man daal lii laa bëgg, boo xamee looy wax mbëri da ngay àtte wax leen ko.
Waaw.
Mais mbër mënu bëre nga koy perturbé di wax ak moom.
Dellu nañu dellu nañu fa Dellu nañu fa ñu nekkoon.
Fi muy jaar Siteu fi muy jaar baaxul, Lamine.
Dellu nañu fa ñu nekkoon.
Ma mi ngi dem actuellement.
Waaw, foofu la war a jaar.
Dafa mel ni dafa mel ni Jinne daf ko bëgg a dóor crochet droite parce que daf ko, ah, gisoo ko, mépp na ko léegi, gisoo ko, ma ngay téye, ah, ma door na ko,
Li muy jaar noonu foofu la war a jaar.
Daw na, jël ko.
dooraat na ko, dooraat na ko.
Percule.
Waaw, mais
Dooraat na ko.
Jinne jàpp na ci.
Siteu téye na.
Mais loxo gauche Siteu bi njëkk a jàpp Loxo gauche Siteu bi njëkk a jàpp baax na ci moom.
Siteu jàpp na. Siteu loolu la doon wut, jàpp na.
Mais jàpp Siteu mu ngi koy
Sañaxal na ko.
Attention, takk na Rëcc na, génn na.
Eh, Jinne takk na ko, bañ na. Siteu lang na. Siteu téye na, lang.
Siteu mu ngi ci position bu baax.
Moom Siteu.
Siteu
Gaay ñu déglu wante.
Siteu mu ngi ci position bu baax parce que Jinne
La mu doon wuti, ah,
ñu
ah Gis nga Jinne fi ko jàpp baaxul.
Jinne génn na. Jinne ngay génn.
Ñu déglu wante, ñu déglu wante, ñu déglu.
Baaxul.
Aca, kan moo gën a baax? Eh, laa ilaha illallah. Fàq na ko, wër na ko, wër na ko. Day rëcc wala du rëcc? Day rëcc wala du rëcc? Day rëcc wala du rëcc? Génn na. Léegi lan moo xew fu njëkk, action bu njëkk bi, ma Abdou?
Action bu njëkk bi.
Fàqat bi fi mu amee fii nii, trois appuis.
Fii du fii.
Non, xaaral, xaaral, père.
Première fàq bi laay wax.
Première fàq bi fi mu jàpp ci ngemb bi fàq ko. Est-ce que duñu bërewaat? Siteu bu Ngor tànn Jinne bu Ndaw.
Daan na ko.
Laa ilaha illallah.
Bari na.
Mbër day wane confiance nag avant lamb. Xaadim, Xaadim.
Lamine.
Confiance bi waxtaane nañ ko jeudi.
Lamine.
Waxtaane nañ ko sànq.
Lamine.
Waaw.
Lamine.
Waaw.
Wallahi lazim.
Waaw.
Lamine, combat bii nii.
Waaw.
Lii nii am ci combat bi.
Waaw.
Man Abo Fiw bettu ma woon. Lan moo tax bettu ma woon?
Waaw.
Parce que ñaari foor yi fi ñu nekkee moom moo tax.
Waaw.
Parce que am na benn vidéo bu ma def ci Abo Fiw TV.
Waaw.
Maa ngi naan loxo gauche Siteu bu Ngor bi, bis bu jàppee ci biir combat bi, li Jinne di bëree mën nañ koo bëree ak moom, daan ko ci noonu ci combat bi.
Attention, mais nag.
Wanaan ñu ko, wanaan ñu ko.
Ah ah.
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 Mais li ñu wan ni angle bi nag, tànk bële dafa tàllale ko.
Non, mais première fàq bi laay wax.
Première fàq bi, waaw.
Première fàq ba ca la coow la ne.
Première fàq bi lañ war a ñëw.
Waaw, mu ngi noonu, ah, mu ngi noonu. Ngeen seetaan combat boobu xewoon fële ci arène nationale, ci combat diggante Jinne bu Ndaw ak ki nga xamante ni mooy Siteu bu Ngor. Waaw, Alaaji Sëñ Mbàkke, ñu seetaan combat bi. D'après nga seetaan combat bi, lan nga gis ni moo noonu la combat bi déroulé ci entre ñaari xale yi?
Waaw, li ma gis mooy ci signature yi d'abord, Jinne bu Ndaw, combat bi dafa excité de trop. Et puis boo gisee, il est trop bavard ci combat bi, wax ji bari na. Et puis orgueil am na ci combat bi, mooy ki muy bëreel maa ko mën foofu. Donc ça, boo sous-estimer sa adversaire, tu es à moitié perdu. Te bu la orgueil dabee ci sport, dafa am da ngay manque de concentration. Te loolu moo ko indi. Man combat bi ragaloon naa ko trop ci moom. Adversaire am aussi indi lu mu daaw indi, da daan ñëw tout le temps, nga xool ko physiquement, da ngay gis ne du pare. Mais tey au moins gis nga entraînement tuuti mu évoluer.
Siteu bu Ngor.
Waaw, Siteu bu Ngor ba pare daf ko daan ci biir bëre. Parce que gars yaa ngi coow rek, biñ dawee jàppante.
Lan moo daan Jinne? Wekki bi la.
Wekki.
Loxo bi mu jël teg ko ci loos, jàppul fenn, loxo bi la tël wekki ko jàll wër nangu ndomb, loolu moo ko tax wekki boobu moom moo ko daan. Parce que bi mu ko sexalee tee muy Waaw, muy xeex.
Combat baa ngi nii, xoolal.
Bi mu ko, waaw, parce que ñoom ñaari pieds yu opposé la, gauche ak droite la. Jinne gauche la, moom droite la.
Lu leer.
Maa ngi dégg ñu naan fi muy dawee baax, mais fi ko Jinne doon, fi ko Siteu bu Ngor doon dawloo si côté gauche am la, baax na.
Foofooy
Parce que soo tegee droite, nit ki su dawee sa côté gauche da ngay am avantage pour dóor ko crochet. Léegi moo tax toujours moom bu bëggee, su fekkee ne gauche bi bëggul daw, dafa war a daw ci côté droite sa adversaire bi pour nga jàkkaarloog moom. Mais droite toujours da bindal li droite toujours li muy bëgg toujours mooy dàq la ci côté am dóor pour dóor la crochet.
Droite Waaw, gauche mooy garde normal.
Loolu mooy avantage am. Léegi góor gauche bi nag une deux lay xeexee, te buy dóor une deux toujours boo moytul tànk gauche am day jóg. Soo wàccee da nga koy mën a jàpp. Moo tax droite saa boo ëmbee droite toujours buy xeex daa war a ëmb, mooy décaler ëmb, dàq la ci côté gauche mu la dóor.
Mais fii ñu jàppantee nii ci biir jàppante bi.
Waaw, biñ jàppantee fii dafa xaaji loxo bi. Parce que ji Siteu bu Ngor jàpp na loxo Jinne, loxo gauche Jinne. Léegi loxo gauche bu gis nga loxo gauche boobu la jàpp.
Moo tax mu wicci ko.
Jinne jékki yëkkati loxo bi kor ko ci loos bi di ko dóor uppercut droite. Bi mu uppercut droite léegi la fël loxo parce que loxo bi ci loos la def. Da ko wekki rek wër ko.
Mais nga yaakaar ni tamit ñoom ñaar seen centre de gravité.
Ndaama.
Xam nga Siteu bu Ngor moo sut.
Waaw, moo ko sut tuuti, bariwul nag.
Jinne moo gën a gàtt Siteu bu Ngor. Mais nga yaakaar ni est-ce que du lu Jinne waroon def Siteu bu Ngor a ko def? Parce que ci biir bëre bi man dama gis ni Siteu bu Ngor moo gën a suufe Jinne. Jinne moom mooy ndaama. Moom moo war a profité ndengeñ.
Mais nag Siteu bu Ngor dañ ko wax, dañ ko ne ki ngay bëreel. Bul nangu comme moo la gën a gàtt, bul nangu mu gën la féete te moo la ëpp doole. Bu la féete mën na sax yanu.
Waaw, léegi Ñoom ñaar.
lu ne mën na la ko def. Léegi yow fexeel nga gën ko jéem a féete. Moo tax moom ci bëre bi yëpp li mu opté mooy gën a féete suuf. Moo tax mu jéem a jàpp bu sëgg ci suuf, léegi lalal na ko pee, jàpp na ci féete suuf, moom tam mu siggi di dóor. Mooy li ma la wax rek, combat bi daf ko bëree, bëreewu ko xel mu dal, da ko bëree ak perturbation. Mooy tey concentration amul si moom.
Parce que mbër
Mooy sama adversaire maa ko mën à 100 %, parce que ñi mu bëreel, boo xoolee qualité bëre yi mu bëreel ay BM ak ñi mu daan ak combat yi mu jógee bokkul ak kii. Kii dafa jàppoon ne nooy neex la. Moo tax toujours adversaire loolu nag mu ngi jouer aussi si entourage am ak ay coach am. Sa athlète bu demee ba commencé di yéeg di grimper am fu mu yem. Am na combat yoo xam su ko amee combat piège, il faut nga dellu si waat ko, dala ko ne ko combat bi nga jël moo gën a dangereux, dafa am noo ko war a bëreel.
Dëgg la, mooy respecter adversaire bi.
Mais waaw, Respecter sa adversaire bi, respecté wul adversaire nag moo tax mu daanu tey.
Parce que mbër yu bëri loolu da leen di dara.
Ah, non,
Njëkkeewul ci Jinne rek. Ndax di nga jóge ci combat boo xamante ni nii moo lay perteloo sa combat bi di ñëw.
Bari na si. Waaw, bari na si.
Di nga jóge ci victoire boo xamante ni moo lay daan sa combat bi di ñëw.
moo lay daan loo bii di Waaw, boo amul conseil.
Waaw, boo amul conseil.
Waaw.
Parce que ni ngay déroul ni ngay feetee victoire boobu ak mentalité bi ngay am ni combat bi ma jógee ni méttee.
Waaw, moo am moo am adversaire boo xam ne gis naa ay combat am, gis lakki ni muy bëre, gis défaut yi muy bëre.
Loolu boo ko yóbboo ci beneen combat gis Boo moytuwul Boo moytuwul looloo lay daan.
dama koy xeeb. Ah, moom moo ko daan bii.
Man dama gis ni Jinne bu doon bëree daan na gën a jox cër làmb que nii.
Non.
Parce que Jinne indi na Indi na état, indi na doole.
Jinne état andi doole. agressé bëri si. Tëlewul xeex, tëlewul bëre.
Mais li ma ko dul baal ci làmb ji mooy lan moo tax Jinne di nangu Siteu bu Ngor di ko gën a suufee. Ñoom ñaar war nañ xëccoo loolu ci ndengeñante, war nañ xëccoo loolu ba bàyyante xeexaat. Da ko waroon jaral.
Mais comme moom ëpp moom sax xeex bi, booy xeex ak koo xam ne adversaire boo xam ne yaa ko ëpp leen, dama lay jàpp. Man gauche laa, damay fexe sama loxo jàpp si gauche ba pare ma rocc sama droite mën la pomper ay uppercut ak ay crochet.
Dëgg la.
Continuer bëre foofu, ñu jargandu lu bëre parce que ouverture bu ne am naa ko. Su ma tegee gauche mën la jàpp ci gauche. Mais yow nga teg gauche, lii njëkk a defu mooy jàppoo gauche. Sa loxo droite jàppul. Moom Jinne jàppul fenn ah. Li mu def ay erreur de parce que jàppul fenn, dafa kor loxo. Bu fekkoon da nga kor sax wàcce nga fléchir mën a dóor comme uppercut Modou Lo def laa nga ne yaa ngi def, mais li nga def baaxul, da nga kor ci kaw pente dóor, da doon foyee làmb moom.
Dëgg la, moo tax biñ la fenn foo jafandu.
Moo tax daanu Non, amoo foo jàpp.
Parce que li ngay wax noonu, bu fekkoon moom mu jàpp.
Non.
Kele bi ko Siteu bu Ngor dof du jàll.
Non, wicc bi sax bu jaaroon ni mu war a jaaree dëgg mën na ca daanu. Balaa ñu moom mu bëri, parce que wicc bi bu fekkee dafa jaar xam na dalay dàqaale sànni.
Dalay dàq sànni.
Da ngay xalam parce que amoo foo jàppandu.
Yaay daanaan, maa la wax loolu. Waaw, mu ngi noonu. Evenprod Média yéen la fi nekkal. Làmb ñi ciy waxtaan bari na, waaye biir làmb ruq-ruqaat yi faa nga dem stade dugg ci géew bi, bu dee ñaari combat nga bëre ko pour mën cee wax. Làmb ji dama bëgg bu leen kenn naxati, day leer ci yéen kele contre kele, plaqué, cabaxal, ngadd, fàqat, nooju, rof, galgal bi, carndi, wër ndomba, xattar bi, lépp day leer seen nopp. Loolu moo tax ñu toog fii di leen décortiquer li nga xamante ne mooy làmb. Bi combat boobu jeexee, grand combat bi nekkoon diggante Tapha Mbeur ak ki nga xamante ne mooy Ñaabu Ndaw. Bibo indil ñu combat boobu, ñu ñëw waxtaan ci.
Ñaabu Ndaw écurie Waalo, Ñaabu Ndaw écurie.